Mbooloo mi, xam naa nag li ñu dénk ministre Samba Sy moo gën a yomb li ñu ma bëgg a dénk, wante nag ñu jéem rek. Mbokki taskatu xabaar yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen gërëm ci teew si bi nga xam ne teew si ngeen ko fii ci makkaanu Parti socialiste ngir déglu waxtaan bi nga xam ne opposition bi demoon bokk ci dialogue bi bëgg na ko am ak askan wi te jaarale ko ci yéen. Ñu leen di gërëm nag, di leen sant te di leen feddali suñu jàppale, ndax bu dul woon ak taskatu xabaar yi, xaj na réew mi benn kàddu lañ fiy dégg te du am ñeneen ñu nga xam ne dañuy taxaw pour jottali yeneen kàddu yi nga xam ne dëppoowul ak xaj na li gouvernement bi di wax. Dogal bi ñu jël nag bokk ci dialogue bi dafa nekk dogal bu nga xam ne warul bett kenn, ndax Sénégal lañu dëkk, fi la ñu bokk, te ñëpp xam nañ ne Sénégal dëkku dialogue la, dëkku waxtaan la, dëkku pencoo la. Ba suñu démocratie jéego yu mu def rek ba jëm ca kanam, li ko lal mooy waxtaan. Ndaka jekk dañ daan waxtaane mbirum réew mi, te ci biir waxtaan yooyu ñuy waxtaan ci la ñuy gën a suuxat li nga xam ne mooy suñu démocratie. Suñu réew nag moo tax mu xam ne waxtaan mënul ñàkk, surtout diggante ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi, ñi nekk ci kujje gi, ak ñi nga xam ne société civile lañu bokk. Loolu dañu xam ne mënul ñàkk, moo tax ñu taxawal ci biir réew mi benn bis bu nga xam ne Journée nationale du dialogue la ñu ko tuddee. 28 fan yu nekk ci weeru mai ñu taxawal bis boobu ngir nag wéyal aada jooju ak nekkin woowu nga xam ne moom lañ mas a nekkee. Moo tax ñu dem bokk ci dialogue bi. Naam, xam nañ ne réew mi ñu ngi nërmel démocratie bi, xam nañ ne réew mi ñi ko yore ñu ngi song kujje gi, xam nañ ne ñi ko yore ñu ngi song taskatu xabaar yi, xam nañ ne nanguwuñu daanaka kenn ku wax lu dul li ñu wax ñoom, wala soo waxee lu dul li ñu wax ñoom ñu dal sa kaw. Loolu moo tax ay ancien DG, ay ancien ministre, ay ancien député ak ay tamit nit ñu nga xam ne ay activiste lañu, tey jii ñu tëj leen ci biir kaso bi, wala boog ñu nekk di leen xoqatal fu ñu mën di toll. Xam nañ itam ne léeg-léeg ñi jiite sànni ñu ay xeer ci kàddu yu nga xam ne dëppoowul ak ni mu waroon a dëppoo, kàddu yu nga xam ne kàddu yu ñàkk kersa la, wala kàddu yu nga xam ne kàddu yu metti la bu ko nit ñi dee dégg. Waaye loolu yëpp daal taxul ñu ne du ñu dem waxtaan, parce que ñun ay responsable lañu, dañu bokk ci ñi nga xam ne dañu tabax réew mi. Fépp fu ñu waxtaanee ci wàllu réew mi, daañ fa dem wax fa suñu xalaat. La ñu nangu ñu nangu ko, la ñu nanguwul ñu xamal ñépp ne nanguwuñ ko. Bu ñu sañoon ci waxtaan bii nga xam ne moom la ñu génn, ñu waxtaanee wàllu koom-koom, waxtaanee wàllu suñu finance publique yi, waxtaanee Mbir yi nga xam ne yéen ñëpp yéen koy dégg, muy laal syndicat yi, muy laal travailleurs yi, muy laal secteur social bi, suñ sañoon yooyu yëpp ñu waxtaanee ko tey. Pourtant bind nañu ministre de l'Intérieur bi ne ko suñu sañoon waxtaan woowu ñu waxtaan wi ñu boole ci poñ yi, wante àdduwu ci àddu bu nga xam ne moo ñu gënal. Ñëpp xam nañ ne koom-koomu réew mi mu ngi ci problème. Wax ji ci mujj mooy wax ji nga xam ne FMI wax na ko ba ñëpp dégg ko. Kon nag tey su fekkee dañoo war a taxaw def bilan, dañu gis ne waxtaan wi waxtaan la bu nga xam ne am na yu mu jur ci wàllu accord, am na yu mu jur yi tamit ci wàllu désaccord. Maanaam am na yu nga xam ne déggoo nañu ci, am na yu nga xam ne déggoowuñu ci. Li ci ëpp solo nag ci yi ñu déggoowul mu ngi jëm ci wàllu dellutu ginnaaw bi nga xam ne mën nañ koy waxee noonu, nguuru Pastef dellu na ko ginnaaw ci mbir yu nga xam ne doon na ko wax démb bi mu nekkee ci kujje gi, te tey bi mu yoree réew mi mu am beneen taxawaay. Loolu jàpp naa ne moo indi ku mel ne président Moustapha Diakhaté ñu teg ko loxo. Moonte ñun de ca biir waxtaan wa defoon nañu benn appel ngir wax président de la République ne ko comme dafa woote waxtaan, dafa woote dialogue, na mbir yi nag commencé tegu ci yoon, surtout wàllu liberté yi, liberté d'opinion, liberté d'expression, ak wàllu ñi nga xam ne dañ leen di jaay doole, di leen teg loxo te teguwul fenn. Defoon nañu appel bu nga xam ne bi dialogue bi jeexee, mais dafa mel ne appel boobu moom président de la République déggu ko. Dafa mel ne itamit taxawaay bi am ci mbirum Moustapha Diakhaté ak yeneen mbir dafa dëppoowul ak moom li mu waxoon keroog bi nga xamee ne ñu ngi doon ubbi ndajeem dialogue bi. Moom mu wax ne taxawaayam mooy taxawaay bu nga xam ne daa bëgg di dalal, daa bëgg di dalal xel yi, di dalal xol yi, dafa bëgg yi tamit dëkk bi nekk ci dal. Te loolu moo tax fu mu toll muy tàllal loxoom, di ko tàllal loxoom ñépp. Wax nag dañu wax ne dafay nuroog jëf, te li nga xam ne mooy jëf ji ba fi mu toll dëppoowul ak wax jooju nga xam ne waxoon na ko. Rapport yi nga xam ne jébbal nañ ñu ko nag, rapportu néggandiku la, muy rapport provisoire. Yéen ñëpp demoon ngeen ci dialogue bi, bi ngeen déggee, dégg ngeen ñu yore woon rapport yi, ñu ne lii ñu leen jébbal ay rapport provisoire, maanaam daje amul pour ñu dëggal lii nga xam ne moo jóge ci waxtaan bi. Xayma bu gàtt nag bu ñu ko defee, dañu gis ne commission processus électoral ak commission réforme des institutions am na ci ay accords yu am solo yu nga xam ne am nañ ko fa. Bu ñu ñëwee nag ci commission bi nga xam ne mooy démocratie, liberté ak droit de l'homme, mën nañ wax ne foofu moom échec total presque moo fa am, ndax ñàkk déggoo bi ci mbir yi bari na bari gu nga xam ne wàllu commission boobu moom lañ fa doon xaar gisuñu ko. Ndax maintenant bu ñu yemee loolu daan ci desuwaat léegi ci wàllu commission démocratie boobu, mais bu ñu tàmbalee ci processus électoral, waxtaan bi amoon na solo, mais li ci ëppoon solo ci ñun mooy li ñu wax mode de scrutin, maanaam wote bi nan lañ koy tëralee, tëralin wu nga xam ne yow boo wotee ba pare la nga am ca kees ya, buñ la ko nattalee ci conseil municipaux wala ay conseils départementaux wala ay député, mu dëppoo ak la la askan wa jox. Dañoo gis nag ne Sénégal mode de scrutin bi nga xam ne moo fi nekk Ñu koy doxal boobaak léegi, lay génne ca kees ya ak lay nekk Assemblée nationale day wuute, lay génn ca kees ya ak lay nekk ca conseil municipaux ya, conseil départementaux ya dafay wuute. Masalan, da ngay bokk ci wote, 100 bu nekk nga am ca 54. Soo demee Assemblée nationale, 100 bu nekk nga am fa 80. Ñu gis ne loolu, wax dëgg Yàlla, du justice. Ñu jàppoon nag ne ñoom bu ñu ñëwee daañ nangoo jubbanti loolu comme ñoom niñ ko daan waxee biñ nekkee ci kujje gi. Waaye bi ñu waxtaanee, ñoom seen wàllu bopp dañ ne daal fañ taxawoon yëfi daal fa mu nekkoon démb daal baax na, jarul soppari. Loolu nag mu nekk lu nga xam ne lu xaw a doy waar. Wàllu commission réforme des institutions, xaj na ci yu bare bari déglu nañu commission de réforme des institutions, yu bare bari déglu nañu, du ñu am jot pour ñëwaat ci, mais ñàkkul ne daañ def document bu nga xam ne daañ ñëwaat ci yooyu yépp. Mais am na ci lu nga xam ne war nañ ko leeral, mooy li ñuy wax organe de gestion des élections, maanaam kuréel bi nga xam ne moo war a saytu élection yi. Ndax ñee ngi naan CENI, ñi naan Sénat, ñi joxe tur, ku ne yaa ngi wax. Mais ñu li ñu intéressé mooy bala ñuy sóobu ci loolu, dañuy xam d'abord lan la ëmb, lan moo ci nekk, fan la jëmale réew mi. Est-ce que loolu dina yokk démocratie bi wala du yokk démocratie? Est-ce que loolu dina gën a naatal, dina gën a taaral sunu démocratie wala du ko gën a naatal wala du ko gën a taaral? Est-ce que loolu dinañu may ñu jàpp ne président de la République, premier ministre, ministre de l'Intérieur, maanaam exécutif bi, amatuñu doole ci wàllu élection yi ni muy doxe? Mais tant que garantie yooyu amuñu ko nag, comprendre leen ne du ñu mën a sóobu ci lu mel noonu. Wàllu bu ma ñëwee ci commission, jël si waat ci commission démocratie ak liberté, comme ni ma leen ko annoncé woon léegi, li njëkk a waxtaane mooy rationalisation des partis politiques. Ñun ñëpp nangu nañ ne parti politique yi bari na, nangu nañu ne parti politique yi war nañ leen a jubbanti. Waxtaan yi nga xam ne moo jiitu woon ci biir réew mi, daanaka waxtaan bu ñëw, loolu su ñëwee ñëpp daaj ànd ci loolu. Mais nuñ koy defee nag, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane bu baax a baax ba déggoo ci. Te ci biir waxtaan woowu nag, li ñu tënk mooy daañu wut benn loi bu nga xam ne d'accord nañ ci, benn loi bu nga xam ne loi générale buy wane, buy wax ku bëgg a créer parti yan condition nga war a sàmmonteel, buy wax parti yooyu nañ lañ leen di financer, ndax parti bu waree dafa bu waree bu fekkee dafa war a am financement public, nan lañ koy defee, waaye tamit lan mooy àq ak yelleefu parti yi. Loi boobu yépp nag war na ko ëmb, war nañ ci waxtaan. Mais dañu bëgg nag waxtaanu loi yooyu buy am, ñun ñëpp ñu fekkee, ñun ñëpp ñu teew, ku jegi teew, opposition teew, société civile teew, ñëpp teew. Waaye bu ñu xëy rek tëral nañu loi bu nga xam ne bañ koy def ñun fekke wuñu ko. Wàllu calendrier républicain, maanaam fexe ba réew mi 5 at yi nga xam ne moom la président de la République am, du at mu rek ñu wote. Loolu lu xel mën a jàpp la. Waaye ñoom ni ñu ko bëgg a defee ak ñun ñi ñu yaakaaroon ne noonu lañ ko war a defee, dañoo waroo foofu. Ndax ñoom dañoo bëgg bu ñu defee élection présidentielle rek boole ko ak élection député. Ñu ne leen nag loolu depuis 1992 dañuy séparer élection présidentielle di séparer élection législative, donte nag mën nañ koo def ci benn at. Mais foofu waxtaan wi dafa mel ni ñoom daal dañoo bëgg a dellu si ci li nga xam ne daanaka acquis la woon yu ñu amoon bu yàgg a yàgg. Léegi feneen seen fu nga xam ne dañ fi bëgg a dellu si mooy li ñuy wax statut du chef de l'opposition. Xam ngeen ne loolu mu ngi suñu constitution, waaye ba léegi kenn doxalu ko. Ñu jàppoon ne ñoom bu ñu ñëwee xañ na daañ ko doxal. Waaye ñoom bi ñu ñëwee, bi ñu tegee wax ji, dañ ne comme léegi président de la République mënatul nekk président parti, soo amee chef de l'opposition daa war am chef de la majorité. Xam nga loolu mooy bëgguñu koo doxal rek. Mu nekk lu nga xam ne tamit foofu déggoowuñ fi.
Cumul de mandat, maanaam nit ki nekk lii, nekkaat lii. Waaw, am na ci yu nga xam ne war nañ leen mën a séparer, ànd nañ ci. Waaye ñoom la ñu àndoon démb, ñu war leen a séparer. Par exemple nga nekk député, nekk directeur général, ñoom dafa mel ne dañoo bëgg a maintenir loolu tey. Mu nekk lu nga xam ne lu doy waar la foofu tamit. Donc cumul de mandat yi, nu ñu koy defee ak lan ak lan la dit mën a boole ak lan ak lan la dit mënul boole, député ministre, député DG, député président de département ou leneen, waxtaan woowu tamit jubóowuñ ci ak ñoom. Mais li gën a garaaw mooy déggoon ngeen waa PASTEF bi ñu nekkee ci kujje gi, ñuy wax di jëm ci wàllu liberté yi, liberté d'expression, liberté d'opinion, di wax lu jëm ci article 80, di wax lu jëm ci article 254 ak 265 ak sax yeneen article yu nga xam ne ndaka jekk ñoom dañoo amoon taxawaayu article yi dañ leen war a sopparñi, dañ leen war a tërale neneen, dañ leen war a encadrer. Waaye ci dialogue bi nag moom dañ ne yooyu baax na, nañ leen ba noonu, bëgguñu cee yëy yàgg. Sénégal, soo déposé sa demande pour manifester, préfet day xaar ba mu des benn fan wala ba ci bis bi mu tontu la ne la d'accord naa wala d'accorduma. Su ne d'accord naa, doo am jotu waaj. Su ne d'accorduma yi tamit, doo mën a jël mbir mi nga yóbbu ko ci yoon. Ñu ne woon diggante dogal bi nga xam ne moom la préfet di dogal ak bisu manifestation bi, nañ ci doxale ay fan yu nga xam ne dina may ki ñu bañal manifestation mu mën a dem ci yoon. Mais loolu yi tamit gars yi nee nañ li fi nekk nii baax na. Ñu ne kuy manifester ci biir Sénégal, Sénégal fépp fépp yam, amul commune bii duñ fi manifester, amul commune bii yoon amu fi, amul commune bii lii, amul commune bi. Ñu ne kuy manifester war nga mën a manifester fi nga bëgg a manifester, moo xam ci bépp commune bu mu nekk ci biir Sénégal. Waaye loolu tamit ñoom lañ daan wax démb, tey jii nee nañ li fi nekk baax na. Donc buñ ko xayma waxtaan wi, mën nañ wax daal ne dafa diggu dóomu. Am na ci yu nga xam ne am nañ ci ay déggoo, mais li fondamental li ci ëpp amuñu ci ab déggoo ñun ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon waxtaanal. Ah, loolu nag te mi ñuy déggoo yu ci bari bari mën nañ ko jàppee déggoo néggandiku rek, maanaam déggoo bu nga xam ne déggoo bu ñu war a saytuwaat la ngir seet nuñ koy doxale. Maanaam tey bu ñu nee d'accord nañ ci bulletin unique, mais dañu ne nañu d'accord de principe, mais nañu créer commission modalité pratique bu nga xam ne moo ñuy wax loolu duñ ciy demee. Daanaka dégg yu bari ñu am yi tamit noonu rek la demee, d'accord nañ ci waaye xamaguñu na lañ ko war a doxale. Ah, loolu nag liñ jàpp ne mooy mën a sottal waxtaan bi, parce que jàpp nañ ne waxtaan bi sotteegul, poñ yu bari leeragul. Li koy mën a sottal mooy ñu tëral benn comité de suivi bu nga xam ne état bi daf ciy nekk, majorité bi nekk ci, société civile bi nekk ci, ku jege nekk ci, ñi ci war a bokk yépp bokk ci, ñu settali waxtaan bi ba mu set, ba mu gën a leer, ba ñun ñëpp ñu d'accord ci tëralin yi. Parce que bu dul loolu, accord yi nga xam ne yépp am nañ ko ak principe d'accord yi, soo moytuwul du jariñ dara, soo moytuwul kenn du ko mën a appliquer. Moo tax nag président de la République nga xam ne moom moo jiite réew mi, incha Allah daañ ko bind bataaxal, daañ ko bind bataaxal ci poñ yi ñu wax yépp ak suñu gis-gis, bataaxal bu nga xam ne daañ ko jébbal pour mu xam ku jégi lan mooy taxawaayam. Parce que bëgguñu tamit nag mu nekk président benn nopp, ñenn wax ko rek mu ne xañ na kon de li ñuy wax mooy dëgg wala moom la ñu war a wéel, te fekk xañ na dëppoowul ak li nga xam ne ñun moom la ñu moom la ñu xalaat. Moo tax ñun ñu ne daañ ko bind moom bataaxal bu nga xam ne daañu souligner problème yi ñu wax léegi, daañu ko ci déglu yi tamit, fexe fexe nag ba bépp poñ bu nga xam ne waxtaane nañ ko, settali ko ba mu set, ba ñu d'accord ci, mu wéyal ko. Mais lépp lu nga xam ne d'accorduñ ci wala bañ ci waxtaanee aussi ñoom amuñu suñu kàddu, su ko président de la République wéyalee aussi, boppam la ko wéyalee, mais ku jege moom àndu ci. Loolu ñu ko wax, ñu wax ko mu leer a leer. Te kat bu demee jël décision unilatérale bu nga xam ne moom dong moo ko jël te waxtaanu ci ak ñun ba mu leer nañ, bu ko jëlee moom dong la engagé. Te loolu tamit mën naa tax même accord yi ñu amoon ak moom ci biir dialogue bi, accord yooyu yëpp opposition bi dellu ci ginnaaw. Su ko defee nag ñu mel ne dialogue bi amul woon lu mu jëriñ. Donc li ñu koy ñaan daal mooy bala muy jël benn dogal, na ko wóor ne dogal bi muy jël consensus la, et que ñi nga xam ne ñooy kujje gi, opposition bi ak société civile bi, kujje gi, majorité bi ak société civile bi, ànd nañ ci. Loolu mooy tënk bi. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant, wasalaam.